Léegi tarixa oustaz ci diine la bokk wala maanaam le mot tarixa souvent dañ koy gis ci alxuraan.
Fa la Yàlla waxee moo tarixa ci alquran?
Waaw, loolu lay laajte ba xam ndax tarixa ci diine la bokk. Tarixa comme on dit day signifier yoon. Léegi xam naa ñoom yoon, ndax yoon boobu ban yoon la.
Waaw. Ok, léegi Yàlla nañ dem xool. Yàlla dafa ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, lii mooy sama yoon bu jub bi, na ngeen ko topp. Su ma waxatee ñu ne ma da ngaa xas tarixa yi cay, mu ne wala tattabi'u subula, bu leen topp tarixa yi. Wala dañu xool subula la lay firi. Dafa ne anna hada siraati mustaqiman, lii mooy sama yoon bi, alquran ak sunna, topp leen ko.
Ci aaya boobu la ñuy lang.
Mu ne wala tattabi'u subula, bu leen topp yoon yi.
Yaa may dégg? Si aaya boobu la ñuy wa an law istaqaamu ala tariqati, boobu la ñuy langaamu quoi.
Bu leen topp yoon. La mooy wàllu sa ala tariqati benn la de, waxul ala turuqi de.
Ah, voilà, loolu laa lay wax chaque jour. Tay.
Dafa ne ala tariqati benn la. Bu ñu toppoon yoon bi, ban yoon la? Benn la. Waxul, deful pluriel, singulier la, yombal la, mooy yoonu yonente bi, alxuraan ak sunna. Mais li ñu gis tey ay turuq la, du benn turuq, tariqa ay turuq la. Ok, léegi ñu dem xool, ok, yan tariqa moo am Sénégal? Nañ dem xool léegi, nañ dem xool pour ñu xam rek ci diina la bokk wala nañ dem xool tariqa Laayeen, base bi lan la? Isaa Laay yonente la. Ah, loolu diina la, loolu islaam la. Bu ñu nee waaw mooy yéefar lañ, bu nee déedéet ñëpp xam naa déedéet la ñuy wax, du diine. Comme loolu tarixa la, loolu comme bokkul ci diine. Ku nekk diw yonente la, loolu bokkul ci diine. Ok, ñu dem tarixa tijaan. Bu ñu nee bokkul ci diine nag, ça ne veut pas dire que dañ ne ay yéefar lañ, déedéet. Maanaam loolu jëmmi boobu bidaa la, yonent bi indi ko, mais waxuñu ñoom ay yéefar lañ. Maanaam ci loolu ñu tënk, loolu mooy bidaa. Ok, tarixa tijaan lan la, fan la fondé woo? Nit ku ne yonente bi faatu na ba am 10 siècle, mu jóge ci bàmmeel la ñëw feeñu ma. Cheikh waxul gént de. Tijaan yi bëri bàyyi ko xel, lii tijaan yi jàng yi ñoo ko xam. Cheikh waxul gént, Cheikh dafa ne yonente bi daf maa feeñu jóge bàmmeelam ñëw yaqazatan. Yaqaza mooy loo xam nekkul gént, da koo leeral mu ne laa manaaman, dafa ne du sax ay nelaw. Cheikh loolu la wax. Bu Cheikh jox ko wird, lan la ko wax? Da ko ne benn wird bi soo ko wirdee benn yoon, benn yoon day tolloog alquran 6000 fois. Léegi est-ce que lii diina la, mbokk yi? Yonente bu faatu ba am 11 siècle, benn waay yonente bi jóg ci bàmmeelam, benn waay rek moo nettali. Gisuñu yonente bi, gisuñu ko yonente bi waxee, gisuñu ko ko fekkee, moom daal moo xëy rek nettali ñu loolu. Yonente bi jóge na bàmmeelam ñëw na, jox na ma benn wird, nee na ko benn bi soo ko defee ne tolloog nga jàng alxuraan 6000 fois. Bu ne yonente bi ne ko yow yaa gën la Yàlla sàkk tàmbalee aadama ba tey, yow yaa ci gën. Yow koo xam ne daa ñëw ne yonente bi neen man maa gën ñëpp. Koo xam ne dafa xëy ne ñu yonente ba faatu woon ba am 11 siècle, xëy na ñëw ne ma yow yaa gën ñëpp. Mbokk loolu diina la. Tarixa tijaan fii la jóge. Wasifa, jawahirul maani, ah, salaatul fatiha, lii mooy salaatul fatiha di benn waaye bu ne yonente bi boo faatu ba am 11 siècle jóge ci bàmmeelam ñëw fekk ba Maroc fa ma nekk, jox ma benn wirdu, ne wirdu bi benn salaatul fatiha man yonente bi maa la ko jox, benn bi soo ko jàngee dee toll alxuraan 6000 fois. Loolu yonente bi jàngalu ko Aboubacar, jàngalu ko Umar, jàngalu ko Ousmane. Loolu mission ba Yàlla yónni woon yonente bi, loolu bokk ci woon ba mu faatu ba am 11 siècle, mu jóg jox ko benn waay bu nekk Maroc. Te ñaar bi mooy kooku waruñu ko gëm, ndax yonente ba mu faatoo la mission am jeex. Yonente ba mu faatoo waratuñu gëm leneen luñ ne moo ko indi. Mission yonente xam kañ la jeex? Ba mu faatoo. Ba mu faatoo la mission am jeex. Ñu waruñu topp yonente bi mission boo xam ne ginnaaw ba mu faatoo la, ñun waruñu cee topp yonente bi. Yonente ñu ko war a topp ci mission boo xam ne fii la ko bàyyi woon, wax ko avant muy faatu. Ginnaaw ba mu faatoo ñu ne am na beneen mission, ñun waruñu ko cee topp. Léegi loolu diina la. Loolu tarixa Baay Faal lan la? Ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk aji màkk, loolu diina la. Yaa xayti mun la, loolu diina la. Ko bu ñu nee tarixa du diine, fii lañ ko teg, dafa leer. Dégg fekkee lii diina la rek tarixa diina la, fekkee lii du diine rek tarixa du diine.
Mbir mi nii la demee.
Léegi tey par exemple moom dafa en fait tey nga gis
Mbokk yi, xaaral xaaral, tawajjuhaha bi gisatuma ko, gisatuma ko waaw.
Tawajjuhaha bi na saf sap ci commentaire yi waay.
Tawajjuhaha Na saf saf, gisoo leen tawajjuhaha dafa commencé sax di kii di yëgal laay daal.
Léegi moom dafa gis que ñoom par exemple fi ñu taxaw di dëggal seen affaire genre tarixa bi tey par exemple ñoom day en fait day dem ba daf ci am ñoo xam ne que ni day nekk entre doute ak certitude. Léegi mu am kuy demander ndax doute ak certitude ban moo ci gën a am, ban moo ci gën a peser ci l'islam nga am doute.
Yonent bi nee na bàyyi li ngay dute, dem ci li nga am certitude. Da maa yaribuka ilaa maa la yaribuka. Rasul nee na li ngay dute teg ko fële, li nga am certitude téye ko.
Macha Allah.
Waaw.
Bon, li tax ma dugal question bi, ndeysaan dafa am ku dugg panelu doomu imam ne moom dafa gis sunna. Léegi mais nee na daal dafa gis que ñii ni ñuy défendre seen ci li ñu nekk nii, niñ koy défendre ba mel ni comme si en fait dañ ko gëm-gëm daal. Moom day xel bi day xaw a xel ñaar, day douter.
Maanaam day dute ci lan?
Bon, maanaam moom comme xaw ma ndax di nga comprendre oustaz, comme par exemple moom dafa gis sunna mais day gis ne maanaam ñi dañoo jàpp fi ñu jàpp mel ni comme ci li ñu jàpp lu baax la, ndax lu dafa dëgër daal fi ñu jàpp ñoom dañu gis ne moo dafa gis ne ñoom fi ñu jàpp dafa dëgër.
Ah waaw, lu kooku seytaane moo koy def loolu.
Si si.
Kooku seytaane xam nga du ko bàyyi, seytaane moo koy def loolu. Waaw, du gis sunna, xam na ni sunna dëgg la, mais seytaane moo koy jàppal yow li nga jàpp ni sa maam nekk ci, sa papa nekk ci, yow benn xale bu ndaw bu ñuy wax alpha ba daal, wala yow farag Yàlla, wala ñoom daal ñoo ñëw naa la sa lii baaxul. Xam nga seytaane moo koy def.
Voilà. Si si. Après moo tax ma ne ko nag na def ay askaaram.
Ñoom waa Màkka loolu wax yonente bi inna wajadna Naam, waa Màkka loolu wax yonente bi ne xale bi nga xam ne mooy ni diine bu bees, loolu la ko doon wax.
Waaw. Waaw.
Inna wajadna abaana ala umma, dañoo fekkoon suñu baay yi nekk ci benn diine, wa inna ala atharihim la muhtadun. Waaw, ci la ñuy topp. Loolu seytaane moo koy def. Mais gis nga dëgg, yow saa dëgg mooy li nga xam dafa tàbbi ci xol. Gis nga loolu tàbbi ci xolam mu xam ne dëgg la, loolay dëgg.
Ndeysaan.
Loolu moom mooy dëgg. Mais seytaan du ko bàyyi rek, il faut seytaan indi ko waa sa maam yi, da nga wax sa papa lu mu def, da nga bëgg wax sa maam, da nga bëgg wax sa nangam nangam. Dafa benn albanais, xaw ma albanais wala Macédoine, dëkk Macédoine, côté Macédoine, xam nga dañoo bëri fii quoi. Dafa ñëw taay bu muy ñëwee bu commencé, parce que moom Hanafi la, lu mu xam mooy mazhab Abu Hanifa ak genre la xam. Su ñëwee des fois dafa affaire ñu koy wax di ko expliquer, léegi mënul comprendre quoi. Saa yi dañuy wax ba dëgër, bu ñëwee day def ay bidaa, affaire am yooyu, affaire am muy def la day def dëgër bopp. Mais bu jógee gis saa yi commencé di changer, commencé di tënku, di def comme ahlu sunna yi lu ñuy def. Ba benn jour ñu dem di jël café, te benn bar di jël café. Après baar fii bu ñu nee baar nag c'est pas naan sàngara de, fii bu ñu nee baar mooy ay place café quoi. Léegi ñu toog quoi, ñuy expliquer, mu ne noo yéen boole ma doon wax dama naan yéen da ngeen a yabaate quoi. Dama doon wax naan booy yu réew la, yéen da ngeen a yabaate. Parce que man naka laay fekkee nekkee fële Albanie, fekk samay maam samay papa di def lii, yéen ay booy yu ndaw yoo xam ne yéen maa leen mag, ñenn ñi maa leen mag, ñenn ñi ñoo maase, ngeen bëgg ma wax doo lii baaxul, la ngeen def boo baax. Mu ne mais par la suite mu ne ma dëgg dëgg la rek. Mu ne parce que lépp loo leen di wax da ngeen ko teg ci texte, te man ñëpp lee lu ñu ma doon wax yëpp amul texte, te lépp loo la wax man su ma duggee Google ma xool ko damay gis ni xadis baa ngi nii, aaya baa ngi nii. Léegi man sama lu ma fekkoon sama papa sama maam di def damay dugg du ma ko gis fenn. Waaw, ba kooku après day dafa raisonné ak xelam jot, te loolu mooy lu am. Léegi ndaw si ne ko ok, lu la ibaadu yi di wax dawal xool ko, jàng nga léegi lépp am na ci làkk yëpp, français, anglais, italien, lépp. Ibaadu bi lii la la wax, ok, dawal nga wër ko, dina gis aaya, gis xadis. Ok, lan la la suufi bi wax, suufi lu mu la wax, dawal nga ko Google, wallahi doo ko gis. Keroog benn femme daf ma woo Telegram, daf ma bind bokk wala daf ma audio, dafa audio Mu ne ma oustaz, dama dégg tey nga wax lu doy waar, nga ne Cheikh moo ne benn peru salaatul fatiha soo ko wirdee de tolloog nga wàcce alquran 6000 fois. Oustaz, loolu est-ce que Cheikh ko wax? Ma ne ko Cheikh ko wax kay. Mu ne ma est-ce que mën naa am fa mu ko waxee? Ma ne ko waaw, mën naa la ko jox. Ma laaj benn mbokk mu jox ma ko, def ci traduction bi jox ko. Mu ne lii moom lii dese naa gëm ni Cheikh ko wax. Ma ne ko léegi da ngay xool oustaazu Tijaan boo yaakaar nga laaj ko ba xam lii Cheikh ko wax wala waxu ko. Nee na ba mu woowee oustaz bi da ko war oustaz ne ko waaw, loolu Cheikh ko wax kay, te muy dëgg, te muy lu wër sax, te muy lu wër sax. Nee na oustaz bi commencé di ko indil taawilaat yi, mu la Cheikh ndomb ay rubba qaari'ul qur'aan wal qur'aanu yal'anuhu ak ay lu kenn xamul. Mu ne noonu man damay gént wala lan? Mu ne kii may wax muy dëggal. Mu ne kii ma foog ne su ma ko laajee day weddi, mais wax kii muy dëggal. Mu ñëwaat ci man di ma expliquer. Ma ne ko ah voilà, mu ngi noonu. Ma ne ko man lu tax ma ne la demal laaj sa ustaazu Tijaan, parce que xam naa la boo ko laajee day dëggal, parce que bu du ko weddi, parce que mu ngi ci. Waaw, mooy ku lay feccal kii lu firi doom doon wax, ku lay feccal bagage boobu. Mu ne moom loolu boo ko jàllee, moom yàgg na ci tarixa bi, musul woon xam ni Cheikh wax na loolu, ndax ñoom dañuy nekk ci tarixa bi rek di dem, mais musuñu xam, dañuy dégg salaatul faatiha, dañuy jàpp ni ci yonente bi la jógee, maanaam jàpp ñu ni ci Cheikh la jógee. Léegi ngëneel yi nekk ci salaatul faatiha leen ko nëbb, maanaam ngëneel yi lan la fa Cheikh wax, mbootu yooyu du leen ko wax, parce que xam nañu am nay awaam yoo xam dañoo yeewu, boo leen ko waxee dañuy jëli. Boobu la bàyyee, boobu la bàyyee. Fan yee sax maa ngi doon seen fii ci live fi loolay cooli nag, parce que léegi xam-xam yaatu na, ku la wax nii rek ne ko léegi wëral, xoolal, ubbil Google, wëral xadis bi, da koy gis ci saasi, saasi la koy gis.
Naam, léegi bàyyi ma bàyyi yeneen question ñu ñëw. Wala
Léegi mbokk yi, bu leen fàtte cagnotte suñu mbokk Ndey Ndaxate Jon dafa war a génn, dafa war a génn fii ak semaine bii di ñëw incha allah. Wàcce war leen numéro bi, bu génnee au moins bëgg nañ jël benn somme teg ko ci loxoom. Voilà, ay cours rattrapage yu war a def, da ko war a fay business am bu taxawoon tamit, au moins bu génnee xam ne ay mbokk jullitam am na lu ñu teg ci loxoom. Voilà, ngeen ñu jàpp ci ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu fi ne, kenn bu ne, kenn ku ne sa mën-mën boo ko ci defee incha allah. Te tamit war na génn siggi, maanaam génn yëg ni moom kat am na ay mbokk. Déjà yëg na ko sax, waaw, parce que xam na ni prison ba lam fay lekk ak lam fay naan, ay doomam lépp xam na ni mbokk yi la. Mais pour mu gën a nekk loo xam ne day nekk benn mbir bu ko xam dina ko touché quoi. Waaw, dina xam ni ndekete moom ay mbokk jullitam bàyyiñ ko benn yoon te fàttewuñ ko, te loolu dina ko encourager aussi, dina ko motiver. Voilà, dina ko motiver aussi. Voilà, numéro baa ngi noonu mbokk yi di partager. Tur bi Mouhamad Sakho la, Mouhamad Sakho. Waaw, voilà, bu ñu doon def leen ci. Waaw, lu waaye am, ku am 1 million defal, voilà, ku am 500 000 defal, ku am 100 000 defal, ku am 50 000 defal, mu ngi noonu, ku am 1000 francs defal. Voilà. Ah, mbokki def profil am nag, dañu xaar tuuti rek, bu génnee rek tuuti, bu génn rek incha allah. Waaw, ñu invité ko fi live, voilà, après bu leen neexee. Loolu yëpp ci signe de solidarité la, wax dëgg fa Yàlla, lii yëpp ci signe de solidarité la. Waaw, Yàlla Yàlla fay leen. Naam, ci kaw, waa ci kaw grand bi day nelaw quoi. Adja, liiraatal.